La première fois mu wax. Waaw, depuis 19 de 16 décembre 2019 bi ñu tëggee, depuis 16 décembre 2019 bi ñu tëggee combat ba léegi, Ama Baldé mu ngi door a toog wax ak public bi. Donc lii xaaroon nañ ko trop tey si Ama Baldé.
Naka nga jàngatee ay waxam?
Ama Baldé, li ma jàngatee ay waxam, comme li ma yàgg wax rek, Ama Baldé dafa ñeme Modou Lo. Ama mbër mu ñeme Modou Lo la. Xaw ma lu tax, fan la ko teg, mais gis naa ne ku ñeme Modou Lo la. Gis naa ne koo xam ne am na lu ma xamal Modou Lo, am na daal fu mu denc Modou Lo. Lu tax mu ñeme ko nag jaaxal na ma. Li ma gis ne daal moo Ama ñeme na trop Modou Lo si combat bi.
Ñoom ñaar seen diggante dina yomb?
Non, loolu mënul yomb parce que titre roi des arènes bu ñuy bëre, Eumeu Sène da ko jël, Modou Lo da ko jël si waa Pikine. Donc Ama Baldé, rêve am, tout son grand rêve mooy jëlaat titre bi si Modou Lo moom. Mais mënul yomb nag si Ama Baldé. Quoi qu'on puisse dire, mënul yomb si Ama Baldé parce que Modou Lo ndaanaan la. Modou Lo ndaanaan fakk ak fadrin la. Modou Lo dafa mën a bëre. Modou Lo mën na bëre, mën na xeex, mën na bës. Lu ko bës bi jaral da koy def. Mais mu ngi daje xale boo xam ne muy Ama Baldé, moom lu ko bës bi jaral tamit da koy def. Ama bu jëloon am, mën na jël milliard def ko si bës bi rien que pour am ndam. Modou Lo mën na jël milliard def ko si bës bi rien que pour am ndam. Moo tax combat bi mënul yomb.
Mais Ama Baldé tey bu nu déggee ay waxam, maanaam xanaa dafa xamul ki muy bëreel wala parce que dafa yombal combat bi trop?
Non, dafay jéem a yombal combat bi, mais yombalul combat bi. Dafay jéem a yombal combat bi ay mbalak, dafay ay moo mbalak lay def, mais yombalul combat bi. Ku yombal combat bi doo dem France. Dafa 6 mois, 6 mois, depuis presque un mois de kii de novembre ba léegi muy woon France. Donc di entraîner, di jël alalam di ko def si combat bi. Combat bi fan sami ñoo ko gën a bëgg. Moo tax Ama Baldé doful di yombal ko. Kan mooy yombal kanamu Modou Lo? Modou Lo bi nga xam ne moo daan Eumeu Sène deux fois. Eumeu Sène bi ñuy wax moo dàq bëre Pikine. Ku dàq bëre Pikine nga daan ko ñaari yoon, duma ko daan ko. Benn bi da nga ko jàngal bëre, benn bi da nga ko duma ba mu daanu. Keneen ki mooy nga bëre Bombardier. Bombardier, xoolal li Balla Gaye di daj ci Bombardier, Eumeu Sène, Modou Lo dajul loolu ci Bombardier. Nga bëre Lac de Guiers 2 ñaari yoon, bëre Gris Bordeaux. Donc kooku tey boo ñëwee bëgg yombal, boo bëgg yombal sa combat ak yam, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel. Ama buy jéem a yombal combat bi si Modou Lo, mu ngi gasal boppam bàmmeel. Te xam naa ne Ama Baldé mi yombalul combat bi. Si cinéma la nekk, si théâtre, si kaf, si fo di ree la nekk, mais musul yombal combat bi.
Ñu jàpp ne kon ba am Ama day bëri waale revanche ci combat boobu.
Ama
Est-ce que bëri waale revanche wóor na?
Mais il le faut, il est obligé bëri waale revanche bi. Loolu même bu ko waxul, nit ñi ñoo ko koy wax, parce que dañuy lan la ñuy wax: moo daan sa maître, moo daan Eumeu Sène ñaari yoon, humilier Eumeu Sène ñaari yoon. Loolu boo ko waxul sax, nit ñi loolu xam nañ ko. Il day ñëw bëre revanche. Benn revanche bi mooy Eumeu Sène, beneen revanche bi mooy mbapat bi mu ko daan en 2004, 18 ans après ñu war a daje, mu daan ko parcelle, mu ñëw di jooy, papa ji na ko: "Noppil, fonk sa rangañ yow, an ka cukuleel, an ka cukuleel mooy yow xale nga."
An ka cukkuleel.
An ka cukuleel yo a si pulaar pour fër du yooyu. Mu ne ko an ka cukuleel, yow xale nga. Xale boobu nag moo màgg, xale boobu moo rampe, xale boobu moo xuus jàll, xale boobu moo dajeeg Malick Niang bi nga xam ne ñëpp dañ ko doon daw def ko xarit. Xale boobu moo bëre guy gi pendant 20 minutes. Xale boobu moo affronté Papa Sow, ñëw si tournoi TNT bi daan a Tapha Tine, bëreeg Zos daan ko, bëreeg guy gi daan ko par avertissement. Donc xale boobu moo màgg. Te li may yàgg di wax, Ama Baldé dafa ñeme Modou Lo. Ñoom ñaar ñoo bokk même âge lañu, ay tofo lañu.
Ñii ne Léopold Sédar Senghor, ñii ne arène nationale.
Man sama sañoon, man su ma sañoon, combat bi arène nationale lay amee. Pourquoi arène nationale? Mënuñu jël 32 milliards, ñu jël loolu bii boo xam ne jagleel ko làmb. Mënuñu bàyyi arène nationale di jéggaani feneen, di dem ay stade boo xam ne sax Léopold Senghor est en construction, dañuy nekk di construire Léopold Senghor. Boo fa duggee doo fa mën sax toog.
Mais Iba, pour les raisons de sécurité, mais ku xam arène nationale xam ni tribune bi dafa jege enceinte.
Non, loolu moom yàgg nañ ko dégg, mais nous sommes obligés organiser combat bi à l'arène nationale, quitte ba seeral billet yi, def billet yi à 15 000 francs, parce que combat bi jar na ko.
Est-ce que
Combat Modou Lo Ama Baldé, ñu wax la 15 000 francs ngay dagg pour seetaan ko sax jar na ko. Amul lu ko jar. Combat bi moo dàq Sénégal. Ama Modou Lo amul lu ko dàq. C'est le meilleur combat de tous les temps. Ama Baldé Modou Lo, ma ne c'est le meilleur combat de tous les temps.
Balla ak Bombardier bëri nañ ba pare. Bombardier daan na ko jël bu amul benn werante. Boo amoon kàddu yooyu wax Balla ak Bombardier, yéen kàddu.
Non, lu may wax si combat boobu, lu may wax si loolu, am Balla Gaye 2 moo andiwul physique bu daan Bombardier. Bu andi woon physique bu daan Bombardier, clé yi mu fa def, action yi mu fa def, heure bi tàggale ko woon nag Bombardier. Mais ba boo jour boobu Bombardier da ko ëpp physique deux fois.
Physiquement Bombardier da ko gënoon taxaw, moo tax mënu ko woon yëngal. Balla Gaye bés boobu mënul woon yëngal ba Bombardier.
Kon mystiquement feeñul ci combat.
Loolu du combat mystique amu fa, du mystique moo fa feeñ, combat physique moo fa feeñ. La preuve, bi arbitre bi sifflé, bi ñu taxawee 3 minutes de léewtoo, après lan moo am? Balla moo doon dem jëli Bombardier, Balla moo def action yi, mais Balla dafa dajeek mbër moo xam ne instant bu jour boobu puissance physique la àndaale. Deuxième round bi, lu tax ba Balla demul di wax Bombardier kaa ñu bëre? Parce que li mu ko fekk moo ko neexul. Dafa fekk mag mbër bu am 46 ans bu am ànd ak dooleem. Doole moo daan Balla Gaye 2 ci combat bi, amul leneen. Du ay accompagnateur, du ay cimukaay bu bëri nit, du loolu yëpp andiwul doole bi mën a daan Bombardier. Nañu waxante dëgg.
Combat yi ko dese yëpp a metti.
Non, day metti.
Boy Niang, Eumeu Sène.
Mais moom moo bëggoon business. Balla 2 moom moo doon def business, jël 4 avance lu kenn mbër musul def Sénégal, mu jël 4 avance, poule aux œufs d'or, yor ay millions ci poosam, poos bi diis loolu, mu jël avance Bombardier, avance Gris Bordeaux, Boy Niang 2 ak Eumeu Sène. Non, mënul yomb, day liggéey ba dee. Pour mu am ndam, il faut mu liggéey ba dee oos. Gis nga, bu oosulee mënul daan Boy Niang 2, bu oosulee mënul daan Eumeu Sène, bu oosulee mënul daan Gris Bordeaux. Il faut mu oos ci combat bi.
Ñi ne Balla ak Boy Niang mooy combat bi. Waa camp Balla nee na ñoom instant bi nii Gris Bordeaux lañ gën a soxla.
Mais man su ma nekkoon Balla Gaye 2, damay jël Boy Niang 2, parce que instant bi ñëpp nee nañu Boy Niang 2 bu ko jëlee da koy Boy Niang 2 da koy defal affaire. Tey dafa war a relever le défi. Man bu boobaa du ma tourner de autour du pot, du ma tourner de gauche à droite, damay affronter Boy Niang 2, faj meru sama rakk bi nga xam ne mooy Sa Thiès, faj meru sama fans yi nga xam ne ba léegi ñoo ngi jooy te noppeeguñu ndax Bombardier lu mu ko def. Li fa nekkoon Bombardier, Balla Gaye 2, nañu waxante dëgg, physique bi moo fa nekkatul, mais bëre baa ngi fa. Combat moom ak Bombardier, boo leen tegaate image, moom moo bëree combat bi. Bombardier, il était à la défensive. Bombardier, il était à la défensive, mais il était plus physique. Bombardier wax na ko, dama ko doy xaar, dama koy xaar. Waxoon naa ko avant combat bi, ma ne Balla Gaye 2 mooy attaqué, mais bu fekkee ne Bombardier taxaw na si ay tànkam, dina am difficulté, te loolu moo am si combat bi. Bon.
Balla ba nu xamoon, Balla contre Ousmane Diop, Balla Baboy, Balla Mike Tyson, Balla et tant d'autres.
Non, vivacité
Balla Diop, est-ce que loolu rapidité boobu?
Non, vivacité boobu nekkatu fa. Vivacité boobu, xam nga lan moo ko waral? Parce que physique bi nekkatu fa. Il faut Non, dina ñëwaat, ça dépend si moom, moom rek la dépendre.
que Balla boobu dina ñëwaat?
Pour mu ñëwaat, si moom rek la dépendre. Moo yeewu 4 heures du matin di entraîner, wàññi statut yi, wàññi visite yi, wàññi génn-génn yi, làqatu. Mbër da nga war a làqatu, mbër da nga war a bëri ay pax. Balla Gaye 2, li mu lay digal mooy na nga làqatu. Boo làqatoo, kenn loo bëgg a am si làmb mun nga ko am. Yow yaa fi jël ak roi des arènes à 22 ans, terrassé Yékini à 22 ans laa la wax. Mu taxaw avant en 2005, mu taxaw sama micro comme nii, mu ne ma: "Je serai roi des arènes." Mu laxas yëpp en 7 ans, 2005 2012, mu nekk roi des arènes. Défi boobu bu ko gëmaatee, mun na nekk leneen lu dul loolu, mais li ko koy may mooy Balla Gaye 2 làqatu.
Est-ce possible à Bombardier d'être troisième fois roi des arènes?
Non, loolu dina xaw a jafe. Troisième roi des arènes.
Dégg nga la mu wax, ndax Bombardier dina yomb mu nekkat troisième roi des arènes?
Waaw, pour mu nekkaat troisième roi des arènes dina jafe, parce que Bombardier ñu ngi koy xaar combat am ak Tapha Tine. Tapha Tine, Bombardier, tôt ou tard ñu ngi koy xaar moom ak Eumeu Sène, xaw ma lu fay xew. Donc y a aussi Tapha Tine, parce que le Balla Bombardier balaa muy jëli Modou Lo ak Ama, pour man dafa war a defar image am digganteem ak Tapha Tine. Combat boobu dafa war a leer, dafa war a leer avant muy jëli Ama Baldé ak Modou Lo. Donc gis naa ne te Tapha Tine instant bi moom tamit taxaw na pour affronter Modou Lo ak Ama Baldé. Ñaari mbër yooyu nañu waajal seen bopp, parce que Tapha Tine bi ma ñëw moom taxawaay roi des arènes la taxaw, am na lépp. Mais Bombardier pour mu nekkaat ko mun na nekk, kenn du wax dara amul, munul nekk si àdduna, mais mun na pour mu amaat dina xaw a jafe.
Iba, Ama Baldé est-il un lutteur endurant?
Non, loolu mënatuñ ko, mënuñu ñeme toog fii wax ne Ama Baldé il n'est pas endurant. Ama Baldé ñaata minute la bëre guy gi? Ama Baldé ñaata minute la bëre ak Malick Niang? Combat bi gën a metti jamono jii si Sénégal, Ama Baldé Malick Niang la woon. Ama Baldé ba jël fa ay coups yu metti, bëre fa bëre bu metti, moom moo daan Malick Niang. Combat ma guy bi, ban combat moo ko gën a ëpp intensité si actuellement si lutte sénégalaise? Donc ñii di wax amuñu endurance, attention, ñu ngi nax seen bopp.
Combat am ak Nees.
Combat am ak Nees. Fan su Modou Lo yiy wax ne waa ji dafa asthmatique wala waa ji dafa feebar ba mënul bëre combat endurant, ñu ngi dugal, ñu ngi nax Modou Lo. Na xam ne Modou Lo, na xam ne Ama Baldé ci kawam la jëm, te Ama Baldé da ko ñeme. Ama Baldé dafa ñeme Modou Lo. Xaw ma nag lu tax mu ñeme ko, mais Ama Baldé tam mu ngi ñeme musibaam, parce que Modou Lo képp ku ko ñeme am na nu mu mujjee ak yow.
Supporter ak amateur ci làmb jooju.
Combat boobu moo wax la leen si jàmm rek lay mujjee. Gis nga, combat buy gën a jege sax, pression bi day gën a monter. Combat boobu ñoo ngi ñaan daal ñaari camp yëpp ñu ñëw ak jàmm, supporter si jàmm, ñu ñibbi si ak jàmm. Wasalaam.